Ay jullit lañ, gëm nañ Yàlla. Non, gëm nañ Yàlla. Ma ne ndax gëm nañ Yàlla? Gëm nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Lu tax duñ julli? Yaakaar nañ Serigne Touba suñu digganteeg suñu borom. Gëm nañ ni Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ab liggéeyam lu suñu borom gërëm. Dégg ngeen moo la déggu leen? Gëm ngeen ni Serigne Touba ko suñu borom gërëmal ab liggéeyam. Xam nañ li mu daj ci l'islam. Lan moo tax du julli? Nañ koy def, c'est parce que day ndigalul suñu borom. Jaamu dëgg dëgg, jaamu sama borom nag, mi ngi jaamu ko ci jaamu yi. Loo man ci yërmande sa diggante ak ñoom, doxal. Loo man ci ak maandu sa diggante ak ñoom, doxal. Li ci des muy julli ak.